مفتاحا لذكره. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تزيد اليقين وتثقل الموازين. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أمين وحيه وخاتم رسله وبشير رحمته. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن مصباح الدجى وينبع الهدى وفيض الهام لأهل التقى، مولانا الشيخ أحمد ابن محمد ابن سالم التجاني الشريف الحسني، وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر ابن سعيد الفوتي، وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير منتقى، أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية وسلامة وعنا به آمين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا نسألك الخير ما في هذا اليوم وما بعد، ونعوذ بك شر ما في هذا اليوم وما بعد، ونعوذ بك من فتن المحيا والممات ومن عذاب القبر وسوء المصير يا الله. اللهم ربنا إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا وحبيبنا محمد عبدك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر نستعاذك منه سيدنا وحبيبنا محمد عبدك ورسولك. إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، لقد دعوناك كما أمرتنا يا إلهنا، فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. أيها الإخوة الأعزة المستمعين والمستمعات الكرام، بإذاعتكم XFM 91.3، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بإذاعتكم XFM. Mbokk yi saxoo di déglu seen rajo XFM 91.3, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewloo ci waxtaanu fajar ca Google ba, suñu defee waxtaanu fajar Thierno Djibi Sow, incha allahu taala, wala ca YouTube ba. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, waaye di gërëm sunu kilifay kër, soxna Ñanga Sekk, ñu ko doon ñaanal Yàlla delloosi ko ci jàmm, waaye alhamdulillah, Yàlla delloosi na ko ci jàmm.
Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaar it Pape Doudou ca bitim réew, waaye ak sunu jigéen, maanaa fa tabarakallahu, Ndey Rama ak ñim fa nekkal yépp, ndeysaan. Di gërëm it, di ziyaar bu baax sunu directeur général Ibrahima Khalil Sow, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko zahiran wa batinan. Di gërëm it, di ziyaar sunu directeur programme Ibrahima Vincent, sunu techniciens yi, Ousmane Anne moo fi nekk tey, Mbaye Kébé ak Babacar Diop, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di ziyaar sunu ustaaz yi, ustaaz Medoune Sow, ustaaz Pa Ablaye Diouf, ustaaz Aline Gueye, ustaaz Bibi Diouf. Di gërëm ñépp rek, fa tabarakallahu. Di gërëm it sunu yaayu daara yi, mel na soxna Umu Sow, soxna Ramat Ndong, soxna Ramat Si, waaye soxna Aminata Aw, Huley Si, Jaari Ba, Fata Cuun, Kumba Sow ca PA yi ak Ndeywaan ca Cité Fadia ak Ndey Fatou Kan. Waaye di gërëm, di ziar mbokk yépp rek. Sunu sëriñ Ceerno Alhuseyni Ba, imam ratib la ca Parcelles Unité 7, Ceerno Isaaqa Souleymane Alhuseyni Hamme, Momar Jibi, Baboucar Diabel, Aliou Bolol, Momar Jibi, ñu ngi ziar Moussa Thiam ci sa tur. Di ziar it bu baax a baax mbokk yi, sunu wëllëre yépp, Ablaye Mayga, Alioune Mayga. Waaye di gërëm it bu baax a baax rek mbokk yi, sunu wëllëre Boy Jëw, Sëriñ Mbàkke Jëw, ko ziyaara ca Soprim, di ko ñaanal Yàlla, moom ak soxna Kinni ak soxna Bisu ak ñaari Babacar yi. Soxna Kinni, ñu ngi ziar rakku Boy Jëw, yaakaar naa muy Saliou Faye, moom fa fekkoon démb, ñu ngi koy ziyaara. Di ñaanal ñépp rek jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci sunu réew, defal ñu jàmm ci lépp rek. Soxna Habsa Mbaye, Hadja Petel ak Huleyaan ak Kumba Umu Diallo ak Amina Diallo. Di ziar it bu baax Fan Njaay, Madeleine yaay seex yi, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu ñaanal Amina te ndeysaan, ñaanal leen ko, di doom ci Madeleine, Yàlla dolli ko wér bi jaahi rasul. Waaye sunu yaay Kajata Pam, di yaay ci Mamadou Pam mu rajo Dunia Vision, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla. Yaay Kajata, ñu ngi lay ziar, di ziar Bab Moussa Pam, ziar Mamadou Pam ak Arfan bi yaay sunuy xarit Ndey Ndong Pam. Mbokk yi, naka noonu rek, fa tabarakallahu, seen waxtaanu fajar dellu siwaat nañu ak yéen, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, kaddu yi nuy àddoo, fu mu leen mën a fekk, mu fekk leen ci jàmm. Yaakaar naa ne fa tabarakallahu, ña nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ak ña nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi toll woon, xam ngeen ne ñu ngi toll woon ci wàllu xam-xam, ngëneel yi ci nekk, li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak li nga xamante ne mbokk, jullit ñi wax nañ ko ci, muy lu am solo mbokk, loo xamante ne mbokk, jullit wu nekk woo loolu rek waroon na jaar nga dem sàkku ji xam-xam. Ndax waxoon na la it xam-xam la leer la, leer diggante xam-xam ak xel, taxale woon na la nanu mel ci seeni mbir. Waaye xikaaya yi ñëw na ani nabi sallallahu alayhi wa sallam jaa ila baabil masjid fa raa alcheytaanu inda baabihi, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ya Iblisu, ma sanaa huna? Qaala sheytaanu: uridu an adxula almasjid wa afsada salaati haza arrajulu almusalli, walakin axaafu min haza arrajulu naim. Allahu akbar. Mamadou Pam, seytaane dafa mës a romb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu jàkk ja. Seytaane ñëw rek ne bërët dugg ci biir jàkk ja. Ba mu fa duggee, Yonent bi mu ñëw rek taxaw ca buntu ba, ñemewul dugg. Yonent bi moo ñëw fekk ko fa, ne ko: yow seytaane, lu la teree dugg ci jàkk ji? Da nga ñëw ba ci bunt bi rek taxaw, lu xew? Mu ne ko: man kat dama bëggoon a dugg ci biir jàkk ja ba yàq julli waajee taxaw jàkkaarloog boromam di julli, dama ko bëgg a yàqal la muy def. Mu ne ko: waaw, lu la ci peeg? Mu ne: walakin axaafu haza rajulu naim, dama ragal góor gee tëdd di nelaw. Allahu akbar.
Waaye Yonent bi ne ko: yaa Iblis, lima lam taxaf min al musalli wa huwa al ibada wal munajatu maa rabbi? Yow Iblis, lu tax ragaloo góor gee tëdd, maanaam góor gee taxaw di julli, te julli xam nga ne ka koy def mu ngi deeyoo ak boromam te jaamu Yàlla la, ngay ragal kee nga xamante ne mu ngi tëdd di nelaw, wa nawm wa huwa fil ghafla, yaani wa naim huwa fi ghafla. Góor gee nga ragal mu ngi ci nelaw, te nelaw ka nekk ci nelaw, Ousmane Anne, kooku mu ngi ci càggante. Arfan mu ne ko: lu tax ngay ragal góor gee nga xamante ne mu ngi tëdd di nelaw te ragaloo kee taxaw di jaamu boromam? Mu ne ko, Iblis ne ko: ah, damay ragal ala cheytaanu almusalli jahil wa ifsaaduhu ashal, walakin axaafu naim al alim iza axwayat almusalli wa afsad salata, axaafu min yaqzati haza rajul wa islaahihi ajila. Allahu akbar. Maanaa mu ne ko kee taxaw di julli jaahil la, jàngul, xamul dara, xamul farata, xamu ci sunna, xamu ci mustahab, xamu ci manduba, su julleem yàqoon sax mënu koo defar, mu ngo. Waaye kii nga xamante ne mu ngi tëdd di nelaw, kooku boroom xam-xam la. Xam-xam ñëwati na, mbokk Mamadou Pam, xam-xam ñëwati na. Mu ne ko dama ragal su ma ko yee mu defaral ka doon julli yàq julleem, mu defaral ko julli. Mbokk, xam nga lu tax sujudu baada ak sujud qabla nekk lu rëy ci julli? Loolu xam nga Yàlla subhaanahu wa taala la ko gën a neex mooy seytaane mee di Iblis mi waxoon Yàlla: la aqudannaka minhum siratika al mustaqim. Yàlla dinaa farankulaayu ci siraatal mustaqim, ci yoon wi jëm ci yow, dinaa ci farankulaayu ba ñoom ñépp, xataa wala tajidu aktharuhum shakirin. Say jaam ñi ñoom ñépp bu nu ñëwee ci yow, danga fekk ña ca gën a bari duñ la sant, duñ la jaamu na nga ko bëggee. Léegi nag seytaane la mu bëgg mooy di la yàqal sa julli, di la jax-jaxal, di la jax-jaxal. Soxna Ndey Ndong, soo jullee ñaari rakka mu ne la ah, ñaar ñett nga am, mu jax-jaxal la, nga sëlmal julliwaat, may nga ko sens, ree na, kontaan na, loolu rek la bëgg. Loolu nag su fekkee defaraat nga ko, loolu day mel na ku jël ay mbold dóor ko, noonu lay méttee ci moom. Comme nañ lay fekkee rek def la la gën a métti, pes la, noonu lay mel ci moom. Kon nag nga defaraat sa julli, loolu dafa naqari seytaane, daf ko naqari. Loolu tax sujudu sahwi ak sujudu qabla ak baada am ci biir julli. Loolu tax it seytaane bu ñëwee pour yàqal la sa julli, soo ko defaraatee daf ciy mer, daf ciy mer, mbokk. Mu ngokk soxna Fat Diallo ca France, noonu lay demee. Mamadou Djibi, gis nga mbokk, naka noonu Iblis nee na dafa ragal su defaraatee, su yee kay nelaw ca biir jàkka ja ti boroom xam-xam te xàmmee atteewu julli, su ko yee kooku defaraatal jaahil boobu doon julli, mu defaraatal ko la mu yàqoon ci julleem. Allahu akbar, mbokk. Kon nag loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah, lii de kon lu rëy la. Mu ne nawmul aalim xayrun min ibadatil jaahil, maanaam nelewu boroom xam-xam moo gën jaamu Yàlla ka xamul. Mbokk, xadis ba fa la jóge.
Xam nga waxoon nañ leen démb lu indi, li indi woon koor. Soxna Mola Ba dina ko laaj keroog, muy animatrice nekk ci rajo XFM fii. Ñu gëstu woon, amoon occasion pour leeralal ko ci seen waxtaanu fajar fii ci rajo XFM. Ngeen ñu ciy àndal ci Google bi wala YouTube bi, docteur Oumar Harouna Sall, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla. Moom mu ngi ànd ak ñun ci Google bi, fa tabarakallahu, maanaam ci, waaw, ci Google bi. Mbokk, liñ leen waxoon ci la waral koor, xanaa ñu leeralatal leen ci tuuti, ndax mbokk yaa ngi ñu koy laajaat. Yàlla subhaanahu wa taala dafa sàkk bakkan, sàkkit li nga xamante ne mooy ruux. Waaye mu jël, mu woo ruux, ne ko: "Maay kan?" Ruux ne ko: "Yaay borom bi, yaay Yàlla, yaa nu sàkk, yaay sunu buur, yaa nu sàkk." Jox ko wàccuwaayam. Mu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man mi maay sa jaam ju lott ju tudd ruux." Ah, mu ne ruux: "Taxawal ne yow ku baax nga." Waaye gis nga naka noonu Mamadou, mu indi sàkk bakkan, ñëw teg, ne ko: "Bakkan, yaay kan? Maay kan?" Bakkan aju, wuyuwu ko. Mel na rek xale yu góor yi tey, taal cigaretteem, tegale ñaari tànkam, kepp ko ni di ëf aju. Mu ngoog. Mu ne ko, wuyuwu ko. Mu ne ko: "Waaw, bakkan, du yow laay waxal?" Mu ne ko: "Waaw." Anta anta, ana ana. Yow yaay yow, man maay man. Yow yaay yow, man maay man. Mu ne ko: "Waaw, bakkan, yow may wax ak yow nga may tontoo nii." Mu jël ko, dugal ko ci jahannam 100 at, moom bakkan. Mu génnewaat ko, ne ko waaw, laaj ko la mu ko laajoon. Lan la ko bakkan tontuwaat? Yaay yow, maay man, déggoo li ma la wax? Waaye ndeysaan, mu jëlaat bakkan dugal ko ci safara xiif. Mbokk, nee naa leen, am na safara soo xamante ne naarul juu la tudd, maanaam safara xiif. Xam nga xiif dafa bokk ci mbugal yi nga xamante ne, mbokk, yi Yàlla subhaanahu wa taala di mbugalee ñenn ñi. Mbugal la, xiif mbugal la. Yonent bi ne kaadal faqru an yakuna kufra, maanaam tuuti rek ñàkk doon kéeféer. Boy jow, tuuti ñàkk doon kéeféer. Xam nga ku ñàkk su delloo siwul xelam rek mën na weddi Yàlla, mën na weddi Yàlla. Mu ngoog. Léegi nag ndeysaan mu jël ko moom bakkan dugal ko ci safaray xiif. 100 at génne ko. Bakkan génn rek yaru, jël loxoom ya teg ca mbàgg ya. Ndeysaan. Xam naa ñuy seetaat di leen gërëm, gis nga, dina leen xaw a jàpp ree, waaye jël loxo ya teg ca mbagg ya, ne leen, ne Yàlla, man maay bakkan di jaam ju lot, di sa jaam ju lot joo xamante ne mënalul boppam dara te yaakaar la. Allahu akbar. Moo ne waxewul woon ni bu njëkk ba. Mu ngoog. Mu ne ko, kon nag man maay kan? Mu ne ko, yow yaay sama borom, di borom, di moom lépp. Waaw, rabbu samawati wal ardi wa ma fiha. Yow yaay jaam, yow yaay maanaa borom, ñun say jaam lanu, yaa moom asamaan ak li ci biiram lépp, ñun say jaam yu lott lanu. Mu ne ko nag, ah, léegi de moom yaru nga. Mu ne ko, kon nag doxal, dugal naa la ci, def naa ci yow, saa yoo bewee rek ma roof ci yow xiif. Mbokk, Di nga gis ndeysaan ku xiif, amul sax la mu lekk, tëdd ca mbedd ma, wala di yelwaan, wala ndeysaan di ñaanaatu ca mbedd ma. Loolu yëpp bakkan a ko yóbbee nit. Yooyu yëpp ay xikaaya la yoo xamante yu ama am solo la. Waaye ñëw na tamit, loola tax mbokk, man arada an yaxfiza al alim fa alayhi an yalzama xamsa xisaal. Maanaam koo xamante ne bëgg na wottu xam-xam, na ottu juróom yi. Bi ci njëkk, asalaatu bi leyl, ngir ñi nga xamante ne dañoo bëgg a neex xel, bëgg di jàng, bëgg duñu fàtte ak yooya, nañu wattu juróom yii. Bi ci njëkk mooy sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale, nee na ku bëgg a ottu xam-xam, lu mu jàng rek mokkal ko. Ku mel na Amina Tall ak Penda Tall, yaakaar naa ne lu lii baax na ci ñoom. Lu bëggee am bac, am BFEM ak am yooya, foog ñu wottu yii ak ñu mel noona. Mu ngoog, sëgg ci Facebook yi ak internet bi, lii am na ci solo. Na nga wottu lii, di teel a tëddi. Bu ci njëkk mooy asalaatu leyl, julli guddi. Julli guddi dafa am solo lool mbokk, même bu doon ñaari rakka walaw rakkaatay. Allahu akbar. Nga def ko sa aada, guddi gu nekk rek balaa ngay tëdd, jàpp ba sell, julli ñaari rakka, ñaan Yàlla. Bu dee bac nga bëgg wala BFEM nga bëgg, saa yoo koy def at ba at bi dellu si, di ñaan Yàlla soxla bac wala BFEM, fu bac jot wala BFEM jot, soo ci ñaanee Yàlla mu nangul la. Jël leen loolu muy cadeau, soxna Aminata Tall ak Penda Tall, di ay xale ndeysaan, nekkoon sunu élève. Yal na leen Yàlla jàppale mbokk. Naka noonu ak ñanga mu ndaw ndeysaan, ñoom ñëpp nañ jël loolu muy cadeau. Waaye bokk na ci ñaareel bi, ku bëgg a di jàng di këru neex xel, la ñuy naan kiis ak yooya, bokk na ci dawaamul wudu, sax ci ànd ak njàpp. Mbokk, di nga gis tey xale yu jigéen ñi ci biir école ya, ñuy daanu crise, ñii di yuuxu, ñii di nekk ci ay yooyu yëpp, lii de ci bokk. Dee leen xam nga ñun ay jullit lañu, lu ne ay tuubeen lañu de, mais ay jullit lañu. Soxna Faat Njaay, ay jullit lañu. Dañuy tànn nag nekk jullit wala tànn nekk yéeféer. Xam nga tubaab yi doo gis ñuy daanu yi, ndax ñoom dëkkoo nañu ak seytaane, bokk nañu. Wa man kaana lahu seytaan, maanaam wa man arada an zikri, koo xamante ne du mooy na Alquran, Yàlla nee na dama lay defal seytaane mu nekk sa àndandoo. Allahu akbar. Kon nag ku bëgg a nekk àndandoo seytaan, demal, ñun bëgguñu ko. Mu ngoog. Léegi nag mbokk, dee leen saxoo ak njàpp. Sa doom soxna Ummi, ñu koy ziar, di ziar sëñ Mbodj ak Maymuna ak Ñanga ak Ndey Jóob, xale yi, di la wax ne sa njaboot saa yu nuy génn di sàkku ji xam-xam, di jàngi, digal leen ñu jàpp julli ba pare, bu nuy génn ñu génnaale njàpp. Kenn ci ñoom du daanu ca école ya di yuuxu naan jinne Maymuna ak jinne Sàmba. Déedéet, Mamadou. Mu ngoog. Lii sallallahu alayhi wa sallam moo koy xelal xeetam. Mooy lan lay wax nii. Moo tax mu ne nay sax ci njàpp benn, te di julli guddi, même bu doon ñaari rakka, muy ñaar. Ñetteel bi mooy at taqwa fi sirri wal alaniya, saxoo ci ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Saxoo ci ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mu ngoog, lu jafe la, mooy weet gore, wettaliku gore. Wala ko Wolof wax, Mamadou. Ndeysaan, weet gore, wettaliku gore. Loolu boo koy def, loo jàng mokkal ko, loo jàng doo ko fàtte. Beneen bi, ñeenteel bi mooy an laa yaakulu, an yaakula li taqwa.
Maanaam muy lekk lekk ku ragal Yàlla. Xam nga lekk ku ragal Yàlla muy bañ a lekk laa li shahwaat, bañ a lekk ci lekkuk bànneex. Dama bëgg nangam rek di ko lekkee ngir nangam, déedéet, lekkal lekkuk ragal Yàlla. Mbokk, reku lekkuk ragal Yàlla, mun nga sax di lekk yàpp wala di lekk ginaar wala di lekk leneen, bëgg ko di ko lekk, waaye bul ci rek focaliser wu benn. Bul jël la nga waroon. Xam nga sa biir danga ko war a xaaj ñett: benn bi nga def ci as ñam, beneen bi nga def ci ndox wooy naan, waaye beneen bi nga koy nooyee, beneen xaaj bi. Waaye nga jël yetti xaaj yépp duy ci lekk. Foo jëm? Foo jëm? Mu ngoog, lu jara bàyyi xel la, mbokk, lu jara jara bàyyi xel la. Mbokk yu bari ndeysaan noonu lañ koy defee, jël sa biir. Moo tax nit ñi di fër, feebar yi di leen dugg. Waaw, Yonent bi daan wax ne laa tashrabu abban washrabu sabban fa inna al abba yurisul kubaada, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, mooy médecine bu rëy ba, mooy médecin bu rëy ba. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne booy naan ndox sax wala di naan la ngay naan, nee nga nanga ko naanee ndànk, maanaam naan teg. Xam nga ci Yonent bi la ñu tibbee bépp civilisation, civilisation yépp ci Yonent bi lañ ko tibbee. Su ne laa tashrabu abban washrabu sabban fa inna al abba yurisul kubaada, maanaam nee na booy naan, booy jëw, na ngay naanee par sob, maanaam naan teg, naanaat teg, waaye bul di naanee maanaa di góox rek benn yoon, jël pot bi rek ne ko nii, déedéet. Nee na loolu dina jural feebar sa res. Allahu akbar. Kon xam ngeen ne alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Aha, soxna Maymuna, ki bind moo xam la mu bind. Yàlla subhanahu wa taala moo bind nit, kon moo ko xam. Moo tax su la nee bul naanee nii, naaneel nii, bul lekkee nii, lekkeel nii. Kon kooku rekk a xam. Tax nee na bokk na ci lay indi xam-xam ak lay neexal xel kay jàng. Sooy lekk, na ngay lekk ngir ragal Yàlla, lekk ku ragal Yàlla, waaye bu lekk ngir shahwaat, ngir bëgg rek lu neex, topp bànneexu bàkkan. Mu ngoog, ñu naan tibb bu rëy rëy na borom, waaye dund la ci jublu woon, dund la ci jublu woon. Mu ngoog, tibb bu rëy rëy na borom, waaye dund la ci jublu woon. Mu ngoog, mbokk, bokk na ci juróomeel bi mooy asiwaak, di sax di soccu. Mbokk, soccu dafa bokk ci sunna Yenent yi. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne su ma ragalul woon ñu farataal ko ci seen kaw, kon naa leen digal saa yu ngeen di julli balaa ngeen na ngeen soccu. Bon, waaye sunna la, ma jaaratal leen ci. Bu ci njëkk mooy julli, di saxoo di julli julli guddi, même bu doon ñaari rakka. Ñaareel bi mooy sax di ànd ak njàpp. Ñetteel bi mooy ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Ñeenteel bi mooy lekk ngir ragal Yàlla, bañ a lekk rek ngir bànneexu bakkan. Juróomeel bi mooy sax di socc. Juróom yooyu booy sax di ànd ak ñoom, loo jàng doo ko fàtte. Jël leen loolu muy cadeau. Mooy neexal xel, mooy tax boo bëggee am BFEM am ko, boo bëggee am bac am ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Lii may wax ni, soo demee ci téere bu tudd Durratu Nasihin ci xëtub 15, incha Allahu di nga ko fekk, muy ñëw di nas yu wér, incha Allah. Waaye mbokk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xayru dunya wal axira maa al ilm, wa sharafu dunya wal axir maa al ilm, wal ilmu al waxid akbaru min jihati al fadl inda Allahi taala min alfi shahidin, wal muraadu min al aalimi fi haza al hadisi wa huwa aalimu amala bihi. Sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne la gën ci àddina ak àllaaxira xam-xam la. Teraanga àddina ak àllaaxira it xam-xam la. Mu ngoog. Waaye doon wax ne it la mu nang, maanaam la gën a rëy ci Yàlla ci ngëneel xam-xam la. Waaye xam-xam it wàccuwaayam ëpp na benn boroom xam muy peese junnik ku sahid, ku martyr, junnik martyr, benn boroom xam-xam moom lay peese. Kon jar na dem jàngi. Junnik martyr, martyr kenn ku ci dee rek, Yàlla nee na: "Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwaat, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun." Yàlla nee na bu leen wax mukk ña dee ci yoonu Yàlla danoo dee. Yàlla nee na deewunu de. Bal li fi nekk mooy ñu ngi dund ca seen borom, Yàllaa ngi leen di wërsëgal. Farihina bima ataahum. Yàlla nee na ñu ngi bég ca lañ leen di defal. Wërsëg boobu ñu leen di wërsëgal, ñu ngi ci bég, ñu ngi ci bég. Mu ngoog. Mbokk, bokk na ci muy xam-xam ba léegi. Xam-xam boobu nag mooy ka nga xam ne wal muraadu bihi, yaani al ilmu fil hadis, xam-xamu hadis bokk na ci. Waaw, ki nga xam ne bi mu ko jàngee it mu ngi koy jëfee, lu am solo la. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: "Inna Allaha taala xalaqa taxta al arshi madina maktuban ala baabiha: man zaara al ulama fa ka annama zaara al anbiya." Wa liza qaala sallallahu alayhi wa sallam, maanaa sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla subhanahu wa taala dafa sàkk ci suufu aras benn dëkk, Madina. Dëkk goo xamante ne, mbokk, nekk na ci, ñu ngi bind ci buntu ya, maktuban ala baabiha, ñu bind ca buntu ba, képp koo xamante ne ziyaare nga boroom xam-xam, yaa ngi mel na ku ka annama zaaral anbiya, yaa ngi mel na ku ziyaara yenent Yàlla yi. Waaw, képp ku ziyaare boroom xam-xam, yaa ngi mel na ku ziyaare yenent yi. Mu dellu wax ne, mbokk, beneen xadis: "Wa man zaara al anbiya fa ka annama zaarani, wa man zaarani fa ma'waahul janna." Yàlla nee na képp ku ziyaare yenent, yaa ngi mel na ku ma ziyaar man borom bi. Képp ku ma ziyaar, nee na sa dëkkuwaay mooy aljanna. Ñëw na ci libaabul xadis, aw kama qaal. Waaye wa liza qaala inna Allaha taala xalaqa madinatan min nuuri taxta al arsh. Yàlla subhanahu wa taala sàkk na ci Madina benn dëkk woo xamante ne ci suufu aras, waaye misluha masalu dunya 10 marrat. Dayoom toll na àddina ñetti yoon dëkk boobu. Fiiha 1000 shajara, am na 1000 garab, garab yoo xamante ne min durri yaquutin wa zabarjad wa luulu wal marjaan. Garab yoo xamante ne garabu wurus la, wurus yoo xamante ne ñëwuñu ci àddina, wurusu luulu ak marjaan waaye ak zabarjad. Mbokk, or yooyu, wurus yooyu, du wurus yooyu seet rek mu neex ci say xool, déedéet. Soo koy xool, say bët yi dañuy neex, sa yaram wi di neex, neexaay bi kenn mënu ko àpp, ndax wurusu aljanna la. Neexaayu àddina fii rek la yem, ndax day jeex. Waaye neexaayu aljanna, xam nga ni ngay seetaanee série mu neex ci yow, wala nga toog di jàkkaarloo lu la neex nga koy seetaan mu neex ci yow. Fii dalay neex yem ci, waaye ci biir aljanna day neex di neex sa biir yaram. Comme ni ngay lekkee lu neex rek, Muy saf sa gémmiñ, ni muy safee sa gémmiñ, lu raw loolu lay safee. Xam nga loolu boo ko wannaasoo rek neexaay bi dañ dootul neexati sa biir. Waaye bii nag danga koy wannaasu muy neex sa put, nga koy wannaasu muy neex ci sa biir, muy circuler sa yaram di neex. Ñu naan neex a neex. Mamadou Pam, lu am solo la, lu ama am solo la. Waaye it mbokk, nee na ci biir aljanna garab yooyu ñu ngi fa sax. Maanaa boo fàttalikoo li may wax fii mooy dëkk la bu ñu taxawal ci suufu aras. Dëkk ba ndeysaan am na 1000 garab yoo xamante ne maktubun, garab yoo xamante ne maanaam dëkk ba toll na àddina 10 yoon. Am na 1000 garab yoo xamante ne garabu wurus la ak zabarjad ak luulu wal marjaan. Waaw, nee na fa iza kaana yawmal qiyaama futiha, su yawmal qiyaama jotee, futihat awraquha summa naada munaadi min qibali rrahman ayna allazina yusalluuna alxaamis maa aljamaa fa jalasu fi xalqi al ilm, fa jalasu fi xalqi al ilm, yaani yujiicuuna ila zilli hazihi al arsi al yawm fa yajiicuuna wa yajlisuuna taxta hazihi al asjar summa yadaw bayna aydihim, yaani maida min nuurin fiha ma tashtahi al anfusu wa talazzu al ayun. Fa qaala lahum kulu minha jamian haza fi lmakashafati al asrar. Maanaam nee na yowmal qiyaam nag dañuy woote, maanaam ñi ñëpp ñëw teew, ñi nga xamante ne ndeysaan daawoon nañu julli guddi ñu woo leen, waaye garab yooyu seeni xob, mu am ñu woote rek ne ñëw leen daje ci kanamu Yàlla. Ñu ne ana ñi doon julli ci guddi, julli guddi ci mboolo, waaye comme naafilay koor tey ni ñuy dajale ca jàkka ja di naafila di julli muy lu am solo. Ana ñu doon julli julli guddi ci mboolo? Ñu ne ñu ngi nii, ñu ne leen toog leen ci jotaay yi ngeen am jotaay yoo xam yéen rek a fay toog. Comme boo demee tey Mustarshidin yi nañ koy defee ndeysaan ca Yoof, mu nekk lu am solo lool, sol seen yére yu weex ak yeneeni mbooloo yuy teewee ci yenn jotaay yu am solo yooya. Waaye fa jalasu fi halqi al ilm yajiuuna fi zilli hazihi al asjar. Ñu ñëw nag toog ci jotaayu ker yi ak xam-xam yi, waaye ñu teg leen tamit ñu toog ci ron këru garab, ci garab yi nga xamante ne mooy garabu leer yi di wurus yi. Fa yajiuuna wa yajlisuuna taxta asjar, ñu toog nag ci suufu garab ya. Summa yadaw bayna aydihim maidatun min nuur, ñu teral leen ci seen kanam ay taabal yoo xamante ne taabalu leer la, ñu amee ñam yu am solo mbokk. Fiha ma tashtahi l anfus wa talazzul ayun, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Nekk na ca taabal ya lay neex xol ya, loo xamante boo ko xoolee bët yi di neex, di neex a neex. Wa talazzul ayun, waaye boo koy xool sa bakkan di neex, sa lépp, say cër yëpp di neex. Waaye wa talazzul ayun, fa yuqaalu lahum kulu minha jamian, na ngeen ci lekk comme na mu leen soobee, ngeen ànd ak mbooloo lekk na mu leen soobee. Lii ma lay wax ni muy ci téere bu tudd Makashiful Asrar, waaye boo demee tamit ci Duratu Nasihina nga fekk ko fa. Mbokk, boo seetee ne temps baa ngi dem, incha Allah, waaye xam naa ne jël nga das wala jël nga note ci yi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane fii, di ci bàyyi xel bu baax, di leen ci bàyyiloo xel, ndax kat mbokk, jaamuk Yàlla amul ab. Jullit wu nekk war nga di jaamu Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ñu ngi leen di gën a xupp bu baax weer wi nga xamante ne mooy ashahru ramadanul mubarak. Loo ci jaamu Yàlla lu nuy ful la, kon nañ ci profité di ci jaamu Yàlla. Waaye it pour nga xam ne sa weeru koor nangu na mbokk, Mooy weeru koor day ñëw ba jàll, nga continuer di ci jaamu sa borom, waaye continuer la la Yàlla tere woon nga ci sax, continuer la la Yàlla digaloon nga ciy sax, waaye bul naxanteeg Yàlla. Te ne woon na sayaati zamanun annaasu laa yaabuduuna Allaha illa fi Ramadan. Ne woon na jamono dina ñëw, ay nit di nga leen gis duñu jaamu Yàlla lu dul ci weeru koor. Lanu Yàlla musal ci jamono yooya. Boo demee léegi jàkk yaa ngi fees, boo demee ndogu, heure ndogu suba teel sax jàkk yaa ngi fees. Maa ngi doon wax ne nanu mel di feesal jàkk yi ci koor, noonu la nu war a mel également ci bépp waxtu. Bu nu waree nekk ay jullit xàqan, noonu rek la nu war a mel. Su nu melul noonu rek, nekk nañu ay jullit de, Yàlla na nu Yàlla nangul, waaye wóorul. Ndax kat jàkk yi pour jullit ñi la. Da nga gis koñ nu mu tolloon, am lu mot 1000 kër, lu mot ay junniy nit di fa fanaan, waaye jàkk ja ndeysaan 100 nit sax, Sëriñ Mor Mbeng, 100 nit jàkk ji du ko am par bés. Journée yëpp, julli juróom yëpp, bu ñu boolee ña fay julli duñ mot 100 nit. Lu tiitlu, lu ragallu, lu jara bàyyi xel. Te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Yow mii nga xamante ne nit nga, Yàlla nee na dama la bind rek ngir nga may jaamu. Yow mii nga xamante ne jinne nga, Yàlla nee na dama laa bind rek ngir nga jaamu ma. Kon nag mbokk, Yàlla wax na lu tax mu binduñu. Yónni na ay yonent, jàngal nañu, wàcce na téere muy Alquran, ginnaaw bi mu wàcce woon yeneen téere, waaye wàcce na ay yonent, jàngal nañu. Ballaxta risala wa addal amaana wa nasaxa al umma. Yonent bi jottali na message ba, waaye def na lépp luñ ko digaloon. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ñun nag ñoo des. Mbokk yi, bu ngeen seetee seen montre, waxtu waa ngi gën a dem, ñu ngi ci fajaru Yàlla wi, fii ci seen rajo XFM 91.3. Ngeen ci doon ànd ak Oustaz Djiby Sow, waaye ki nekk ci machine bi di Ousmane Anne. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen jox dig daje incha Allah ci, nu mu tuddati, ñu jox leen dig daje incha Allahu ci waxtaan yi nga xamante ne mooy ci kanam. Ci kanam mbokk, dinañ am waxtaan. Dinañ am waxtaan ci wàllu maanaa akuk dëkkandoo. Maanaa ànd ak Faat Njaay, Madeleine yaay seex yi waroon a teew, waaye doom jee xaw a feebar, muy Aminata. Ñaanal leen ko Yàlla dollil ko jàmm. Di leen jox dig daje 9 heures ba midi incha Allah fii ci rajo XFM 91.3. Ñi nekk ci internet bi bëgg ko jàpp, war nañu mën a def www.radioluna-xewxewfm.com. Incha Allah, buñ ko defee, dinañu jàpp rajo XFM, ànd ak ñun ci waxtaan wi. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Yàlla na Yàlla aar jullit ñi. Yàlla na Yàlla nangu jaamu Yàlla yépp. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala boole xol yi ñu nekk benn. Ñu ngi ziar Alaji Demba Jaw ca Fijmij, soxna Zeynab, soxna Adam ak Zeynab mu ndaw, di ziar Alaji Sall, délégué de quartier bu Fijmij, Mamadou Pam mu rajo Dunia Vision, Arfan Biaye suma xarit, maa ngi leen di ziar, soxna Ndey Ndong, Abi Cissé, di ziar mbokk yëpp, Mbarik Fall, waaye di ziar rek mbokk ñi nga xamante ne saxoo nañ di ànd ak ñun, docteur Oumar Harouna Sall. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal kooku, Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm. Docteur Oumar Harouna Sall day responsable bu mag nekk ci Sam Notaire, di mbokk ju baax. Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, Yàlla defal ko jàmm ak sutura. Li mu bëgg ci avenir am, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax ku bëgg askan wi la, ku bëgg askan wi la, te it ku farlu la, ku bëgg tamit réewam la. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Hubbul watani minal iman, docteur. A jaaraama, macha Allah. Ñu ngi ziar tamit mbokk mi muy, tabarakallahu, Boy Jaw, sunu wëllëre, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Mbokk yi, Ousmane Anne moo nekk ci machine yi, Oustaz Djiby Sow ngeen ci doon àndal. Ku bëgg a ànd ak ñun ci Facebook bi, da ngay def Waxtaanu Fajar Thierno Djiby Sow, incha Allah, wala nga dem ca YouTube ba def Waxtaanu Fajar rek, di nga mën a gis sunu waxtaan yi ñu fa def yépp, incha Allah. Waaye boo demee tamit, ajouté ñu ci Sow Djiby Ca Google ba, incha Allahu, dinañ fa mën a jokkoo. Waaye it boo demee ca page u Yeete, di nga fa fekk waxtaan yi yëpp, incha Allah. Mun na nekk ci image, mun na nekk it ci, fa tabarakallahu, mun na nekk it ci son. Yàlla nu Yàlla defal jàmm, aar ñu, aar mboolem jullit. Ñu ngi leen jox dig daje, incha Allah, ci kanam ci émission Fan Ndiaye bi, 10 heures ba 9 heures ba, incha Allahu, midi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Soxna Aminata Dia, ziar nañ ca Cité Fadia ak ba ca Cité Nelson Mandela, koy ñaanal Yàlla, di leen jox dig daje it sunu conférence bi dimanche bi ñëw la, le 28, incha Allah, fee ca Cité Fadia. Mu am juróom-ñaari xale yu wàcc Alquran, jàng ba wàcc Alquran, ñu war leen ñaanal. Ñu leen ci dig daje, jox dig daje, ngeen ñëw teewee xalqatu zikri, maanaam jotaayu Alquran. Lañu Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.